Salaamaaleykum mbokk internetu KSTV Sénégal, nuyooti naa leen, ziyaarati leen bu baax a baax, na leen seen émission Seize Ndaanaan door na, ñu dalalati ndaanaan nag. Comme ni ma leen ko di tàmm waxee rek, min ngeen ko ci sama ay kàddu, nee naa leen seize bi ku dul ndaanaan doo ci toog. Képp ku ma dem ba jëli ko ba teg ko sama seize rek, kooku ndaanaan la. Te it ku dul sama xarit duma la invité. Te bu nuyoo yéen dinañ xam ne sama xarit la, ndax heure bu ma leen ko waxee rek, su ma ko suñu waxtaanee di ngeen leen leer ne kii sama xarit la. Ba tax na ma wax leen ne sama xarit laa dalal, sama xarit piir, muy ndaanaan nag, def ci théâtre lu ne, macha Allah. Dama koy daal di bàyyi rek mu nuyoo. Cheikh Omar Diaw, maa ngi lay nuyu.
Waaw, Ndeye Fatou, sama xarit bi, maa lay béggewaat bu baax, di am kontaan te mbégte ci janoo bi may janowaat ak yow, ndax yow moom saa su ne dañuy jàkkaarloo, bu nëbboog bu feeñee bu dee à distance yëpp ñu ngi déggante te ñu ngi jàkkaarloo, macha Allah. Comme ni nga ko waxee, ngay sama xarit, ñu yàgg lool te lu yàgg di dëgg, nga bëgg ma lool, ma raw la lool, macha Allah. Di ñaan Yàlla dëgëral ànd bi, ñu tàmbale ak bisimilahi rahmaani rahim, jeex rek alhamdulilah rabbil alamin. Di nuyu nag waa KSTV yëpp, jël nuyoo bi teg ko ci loxo kilifa gi, mu yóbbaale ñëpp gi yow ak mboolem ku koy déglu mbaa nga koy seetaan, ñu ngi lay bëggee.
Bala ma la naan kat mooy Cheikh Omar Diaw, dama la naan nag seize ndaanaan bi wuure nañ ko, wuure nga ko, wuure nga ko ba tey ngay doog a toog ci seize, lu xew?
Waaw, mais xam nga rek, xam nga àdduna mooy tëddee noonu. Nit ki bu leen Yàlla boolee mën na ci dara, da nga koy puus, ubbil ko yeneen porte ba pare. Ñun du doon lu ñuy xëccu quoi pour toog fii. Bu doon suñ sago, dañuy dem jëli ndaanaan yu mag yëpp, nga toog ak ñoom ba noppi, après doog a ñëw ci ñun. Parce que feeñ gi ñoruñu ci, mais sax dem yow mooñ ci ñor, te loolu dox nañ ci, wax nañ ci, jëfe nañ ci lu nekk. Xëy na nag tey la ko Yàlla dogal, ndax olof day wax ne lu Yàlla nam mu war na, lu mu yegg la day jot, te lu jot yomb, te li nga bëgg ak li Yàlla nam bu ñu bokkee daje, gëmal li nga bëgg, topp lu Yàlla nam, ndax bu Yàlla nammee jaam bi namm nami nami Yàllaay nami nami. Kon fii la ko Yàlla nammee ak nii def na ko.
Loolu yii la lay indil. Waaw, gis nga ndaanaan la, macha Allah. Kan mooy Cheikh Omar Diaw?
Waaw, Cheikh Omar day benn waaye la joo xam ne daal Kaolack la juddoo, yaroo Ndakaaru. Su ma doon ñibbi nag ci sama cosaan Jolof laa jëm, ca Mbëllaxe. Di koo xam ne nit ku dal la quoi, nit ku teey, nit ku oyof. Waaw, di nit bu respecté doomu aadama, bëgg it ko respecté nit, nit boo xam ne bëggul koy toroxal nit, di nit boo xam ne bëggul ku koy imposer, di nit koo xam ne bëggul kenn ku koy néewal doole quoi. Waaw, loolu mooy taxawaayu Cheikh Omar. Ci sama xol nag xam naa ne yéenuma kenn lu bon, aw ma kenn xaar ma Yàlla, mais bëgguma daal ku ma xeeb, ndax gor kenn du ko cof, boo ko cofee mu rot. Waaw, te sëñ Cheikh day wax ne magum lëndëm mu ko làmbul daj ko, mu làmb daj boppam. Cheikh Omar kooku la. Man boo ma baaxee maa la, boo ma jaayee baax maa la gën a baax, boo ma jaayee leneen it dama lay wan ne melu ma noonu, waaye naa la wan ne it su ma bëggul nga yab ma wala nga jege ma wala nga dugg ma, doo ma dugg daal. Kooku mooy Cheikh Omar Diaw.
Ban année nga ñëw Ndakaaru?
Waaw, Ndakaaru moom presque maa ngi fi ñëw côté 90 jàpp 11 12 yooyu, jamono boobu laa fi ñëw, parce que maa ngi rappelé bu ma fi ñëw ci lañ defoon Sénégal 92, maa ngi koy rappelé wu ba ñu defaree genre statue gaynde boobu ci côté stade Amitié bi. Jamono boobu maa ngi ko fàttaliku, temps laa dugg Ndakaaru. Xam naa diggante 90 la jàpp 11 ba 12 daal, diggante boobu la woon. Waaw, maa ngi koy rappelé bu baax.
Daara nga jaar wala école nga jàng?
Waaw, def naa daara bay Thierno, def naa daara Cheikh Abdou Karim, bokkul ak Mbàkke nag, mais bii Kaolack la nekk quoi. Waaw, def naa daaram. École aussi dem naa fa, mais ki ma doon jàngal moo woo sama yaay ba mu ñëw ne ko kii génne ko, ndax fee la fii tàmbalee bu ñuy bind français moom da koy benn, bu dee alxuraan fi ñuy tàmbalee man foofu laa doon tàmbalee. Ci lañ ma génne foofu nag, doo ma yóbbu daara quoi. Xam ne kon xëj na ngëm-ngëm bi wala xel mi ci daara moo ci nekk, ñu yóbbu ma daara.
Sori nga ci njàng mi.
Waaw, ba léegi rek xam nga dama nekkoon xale boo xam ne moom toog di jàng moom ak ku ma rey laa yemale. Neexoon naa ci xel, mais nangu ma foon a yàgg. Après dama mujj proposer samay parents pour ñu dugal ma métier. Ci laa duggee métier nag, génn ci daara bi quoi, mais dew ma ba wàcc, mais dem naa ba xam ci naka laa ci jaamoo Yàlla, te loolu moo ci ëpp importance.
Leer na, loolu ci ëpp importance. Léegi nag métier bi nga def, ban métier la?
Waaw, métier bi tailleur la. Waaw, def naa tailleur, def naa mécanicien, mais yàgguma fa. Après ci laa dem Colobane, sama benn nijaay bu ñuy wax Adji Dia, ma koy nuyu, ci moom laa nekkoon ci tailleur ba, maanaam ñëw bagage yi. Après ma jógewaat foofu nag, demaat Kaolack, nekk ci Alaaji Gay, jóge ci Alaaji Gay ñëw Asalem, nekk ci Ibnu Gay.
Nekk ci moom nag ba moom ci moom laa beroo ba tey jii maa ngi ci tailleur bi quoi, juguma ci.
Wax nga ko, njàng daara bi sori woo ci école dañ laa génnee, tey def nga tailleur ak mécanicien. Comme Cheikhou mën nañ jàpp ne moom xale bu sob la woon bu mu nekkee si ndawam.
Waaw, sob moom defoon naa ko, amoon soboon naa, amoon naa fit, waaw, bëri woon naa sañ-sañ. Waaye nag xale laa woon, mais dama doon xalaat sama xel lu bari quoi. Maanaam man damay wax ne même ci côté éducation sax, damay wax ne samay parents sax xëj na dama juddu xaw a màgg tuuti ñun ni ma Dakar, maanaam sama maam moo ma yar. Tey su ma toppoon yaru maam mën naa mel ne leen, mais ci biir të boobu ma doon të ak sob googu ma doon sob, ku ma mës a mag rek su ma la gisee dama lay jox cër quoi. Loolu moom fort la woon ci man quoi, cër maanaam jox nit ki cër ak jox nit ki respect, xam ne moom mag ma jox ko li mu moom, ñàkk a respecté maanaam bañ a toroxal mag yooyu sama gëm-gëm la woon. Depuis ma nekk xale ba nii ma toll nii, loolu moom sama gëm-gëm la quoi. Cër moom ku ko moom rek dama la koy jox. Waaw, loolu moom maa ngi ci sant Yàlla ba. Mais te moom amoon na yëfi xale rek, jaar gauche jaar droite, loolu lambe fii, xam nga langa buri, ah yooyu daal def naa ko daal.
Foofu xale nga ma fi wax de, maanaam Cheikh ndax jaaru ci bandi comme gone yi ni ñuy jaaree ci tëggi bandi gi.
Non, jaaru ma fa te wax dëgg man yaroo naa foo xam ne daanaka loolu bari woon na fa trop. Mais li may wax rek, maanaam man lu coow li bari bari yëpp damay ànd ak sama xel quoi. Maanaam dafa am loo xam ne ragaluma ko, mais dama koy jomb ndax fi ma bokk mooy tax. Mais wax dëgg na Yàlla, ànd naa ku ne, ànd naa kuy def lu ne, xam naa ku nekk, mais yooyu jot mosuma ci dugg. Mosuma ci dugg, du question de sama fit moo ma ko mayul woon, mais sama xel moo nangul woon en tant que man doomu jolof jolof, en tant que doomu samay waajur, fi ma jaar ba ñëw ci ñoom ak li ñu fi ñu bokk. Man rus naa daal di def yenn yoo xam ne après bu subaa dañ may xas quoi. Côté boobu moom daw naa ko quoi, daw naa ko baax a baax a baax.
Léegi théâtre lan moo la ciy dugal?
Waaw, li ma ci dugal mooy xëñ na dama doon dund doon xale boo xam ne aussi sama koñ nit ñi dañ ma doon xool di ree, xam nga. Après ku ñu wax Malick Fall ak Badji Mari ne ma la mool tee dem def théâtre parce que am nga kii bi quoi, am nga profil bi. Biñ ma koy wax nag après gëmuma ko woon à 100%, mais bi ma ci duggee dama dem benn instant mu mel ni daal lépp lu ma gëmoon dañ koo rocc ci def ci théâtre. Moom laa mujj gëm, xaw ma lu dul moom, fu mu amul pour man, waaw foofu baaxul quoi. Waaw, ma dem nag ba affaire bi dugg sama yaram, ma topp ko ba li Yàlla indi nii tey, donte indeegul lu ñu bëgg lépp, mais ñu ngi ci sant Yàlla.
Loolu ban année la?
Xam naa ay 2005 la, parce que man Sanex laa doon njëkk a imité. Waaw, Sanex 2 bi nga doon dégg ci jamono boobu man la woon. Mais dama mos a ànd ak Bil Jaxu Mbuur, ñu demee Mbuur ma def benn spectacle, après ma wàccee benn paaw séeréer nuyu ma ne ma na nga def, ma ne ko maa ngi fi, noo tudd, ma ne ko Cheikh Omar, mu ne ma gis naa Sanex bi, mais yow Cheikh Omar ana nga quoi, rek dem. Bi ne ma ana nga nag, ci laa taxaw xalaat, ma xam ne kii mi ngi may wax nii, est-ce que man su ma imposé sama bopp ci yeneen facette du génn. Ci laa génnee ci imitation boobu, ñëw dugg ci sama gaamu bopp daal, ba Yàlla jox ma ci lii ma jox. Mais ma ci profité di gërëm Seexu muy Sanex, di ku baax, ku gore, ku yiw, ku tabe, koo xam ne nit ku disponible la woon. Te xam nga léeg-léeg nit ki di nga ko imiter te maanaam te du ko neex, mais loolu lu ko neexoon la, gunge woon nañu ci, yiir nañu ci, fu ñu ko soxloon dañ koy jot, fu ñu koy invité mu ñëw fekk si ñu. Kon ñu koy nuyu bu baax, di ñaan Yàlla yàggal ko fi, wéral ay cëram, ba li mu gën a bëgg ci métier mi sunu borom defal ko ko, doon tamit ci sant Yàlla.
Waaw, loolu nga ko ñaanal aussi dañuy taxaw foofu, ndax gis nañ tey Sanex bi mu duggee ci théâtre ci la ndaw yu bëri mën nañ a dugg ci théâtre, ndax ñu bëri ci lañ ñëwee di commencé di ko imiter, te loolu bariwul woon ñu ko doon def yenn artistes. Ndax gis nañ yenn artistes yi bu ñu leen doon imiter ay genre ñoom Kouthia la doon ñuy toppandoo nii ni muy waxee, mais tey di def ba day def ni kooku joué, Sanex am loolu tey.
Waaw, loolu day wane ni loo gis ci àdduna dafa am fu ko Yàlla jaarale. Tey boo xoolee làmb, képp ko bëgg ak di ci fayee ko ay millions, Tyson moo tax. Kon théâtre tam bu nga xam ne ci côté image sax mën nañ ko bañ a woowee théâtre, parce que moom la ñuy wax soit téléfilm. Képp ko bëgg ci jamono boobu noonu, ak boo gisee mbooloo mi bari ci lu bari, surtout comédie bi ñuy bari lu leen ci dugal, Sanex moo tax. Moo xam ñu imiter ko, moo xam ñu bañ ko imiter, mais instant bi mu ñëwee l'affaire bi yéegaat ci beneen niveau. Loolu moom kuy nit war nga koo nangul quoi. Kon loolu ñun dañ ko koy nangul, rawatina ñun ñu am dañ ko doon imiter quoi. Dañ ko war a nangul bu baax a baax. Nga gis ne dafa am fu mu ci teg tànkam, amit fu mu ko indi. Ndax bu fekkee ci côté caractère, côté gëm sa bopp, côté fulla, côté fayda, côté ngëm-ngëm ak côté bañ ku la yab ak côté moytu, loolu moom ñu bari dañ koy jàng ci moom. Mooy daawul lu lambar lambar di dugg fu mu war a dugg, du def lu mu war a def, te bañkat la. Te loolu tam day tax ñu respecté ñu ñun, parce que comédien ñi ci ëpp ndeysaan boo koy def dañuy jàpp ne li ngay def amul fulla wala yow amuloo fulla. Léegi nag yow mënuloo li ngay def mënuloo ndur lu ñàkk fayda pare après yow si jëm bopp nga ñàkk fayda.
Comme li ngay def dafa nduru lu ñàkk fayda, donte ñàkkul fayda. Soo paree nag da ngay sol sa mbubb am benn caractère, loolu dina la dimbale, dina la gunge, dina tax nit ñi xam ne métier bi métier la comme métier yëpp quoi.
Léegi yow ban troupe nga njëkk a dem bi nga xamee ne gars yi toppoon nañ la Seexu da ngaa neex, da nga war a dem def théâtre, nga ne nag tey foog ma dem nag sama neex foog ma wane ko, ban troupe nga njëkk a dem?
Fi ma njëkk a dem mooy troupe bu commissaire, ma koy nuyu grand bu baax moom, ñu ngi tuddoon xale comi. Ñu jógee foofu dem ci troupe bu Fatim Diop bu ñuy wax dëggu dëggu. Après nag ci laa tourné waat, ma woo Aale ñaa ñu waxtaan, ñu formé Daaray Xamle bi, ñu ngi ko tuddoon xale tey. Après ñu dem benn 2 ans 3 ans, ñu ne pourquoi pas ñu def ko Daaray Xamle. Ci laa nekk nag ba tey jii, demaatuma ci beneen troupe te fa laa fas yéenee dee quoi.
Waaw, Daaray Xamle boo ci deew dañ la koy laaj ndax sa yëf la. Waaye tey Daaray Xamle nee nañ beneen tur la woon bu Daaray Xamle bu nekk yëmbal, gaa yu bëri dañuy wax loolu, ñu ne léegi ngeen bokkoon jékki-jékki ngeen xuloo tas, ñii dem ñii tuddee Daaray Xamle, ñii tudd Daaray Xamle.
Non, demeewul noonu. C'est que ñun dañu tudd Daaray Xamle, ñoom tam ñu tudd Daaray Xamle. Ñu dem yëmbal benn grand bu ñuy wax Fallou Jifa moo xewle woon. Après ñu annoncé ne Daaray Xamle na préparé na dugg ci colis yi. Après ñun bi ñu jógee ci colis yi ñu fekk fa beneen Daaray Xamle bi moo nekk Sam-Sam, may nuyu El Hadj Lo bu baax a baax. Boobu ñoom ñoo yoroon Daaray Xamle ak El Hadj Guèye. Bi ñu dayee ci coulisses yi ñu ne ma ñoom ñun ñooy joué, ñu ne ko ñun ñooy joué, ñu ne Daaray Xamle la ñu wax, ñun tam ñu leen Daaray Xamle la ñu wax, ñu ne ñun Daaray Xamle lañ tudd, ñu ne ko ñun tam Daaray Xamle lañ tudd. Dina ci lañ indee nag Daaray Xamle Sam-Sam ak Daaray Xamle Grand Médine, mais mosuñu ànd di liggéey. Yàlla nag boole woon nañu ci ñuy demalante di dikkante. Bi ñu demee ba xamante foofu, maanaam ñu doon ay wóllëre, ñoom luñ xewle ñun dañuy dem, ñoom ñun luñ xewle ñoom ñu ñëw, ñuy jàppalante, luñ xewle wooñu, bu ñu def benn formation woo leen, bu ñu amee spectacle woo leen. Loolu moom diggante boobu seqoon nañ ko, mais mosuñoo ànd di liggéey quoi, wala ñu ànd nekk benn troupe, loolu moom mosul am quoi. Non, mosul am.
Ngeen nekk yéen waa Daaray Xamle di liggéey, macha Allah, liggéey bi di neex. Ngeen dem ba mu yàgg Yàlla boole leen ak benn góor gu baax goo xamante ne nii macha Allah fii théâtre ku mu fi mënul rek kooku mënu ko. Tey lan moo leen boole góor googu ba tey formation bi ngeen am tey mu def ko ci yéen ba féete leen sax côté papa?
Waaw, sunu papa Mamadou Diop moom boo ko tuddee sax ndeysaan dafa am lu may yëg lu bari, parce que lu bari ci ñun ni nga ko waxee moo ko ci def. Te Yàlla moo ñu boole woon ci beneen liggéey boo xam ne Grand Théâtre la woon, benn formation un mois. Ñu pare mu liggéeyaat ak Monsieur Niang ci benn œuvre bu ñuy wax Légende du Fusil. Mais bi mu defee ñun formation un mois bi, te ñu joué ko Arco Pikine, joué ko Arco Tëngéej, joué ko Tubaab Jalaaw. Ci la pa bi mu paasee dama ko fekk këram man waxtaan ak moom, mu nekk ku bëggoon mango nag, ma yóbbul ko mango ju bari, toog waxtaan ak moom ne ko man de dama bëggoon nga ñëw suñu troupe pour di fa nekk di liggéey ak ñun, wa ilaa ñun ñuy ñëw sa kër. Mu ne ma loolu pour lan? Ma la ñu bëgg rek nga accompagne ñu parce que ñun bëgg nañ nga jege ñu quoi. Bi ma ko waxee nag mu doonoon lu diis ci moom ci instant boobu, mais benn jour nag la ñëw Daaray Xamle, ma jëli ko këram ak taxi, mu ñëw rek après adapté wu quoi. Dafa ñëw rek gis ni ñu dajaloo ak ni ñu nekkee benn ak cër bi ñu ko jox, loolu téye ko nag. Mujj gi nag chaque répétition dafay ñëw, moom moo yor troupe bi pendant 3 ans wala 3 ans et demi moo ko yor ba ni mu dëddoo àdduna. Ba bi muy génn àdduna dafa sàkku ci njabootam, sàkku ci ñun ne bu faatoo bu ko kenn tiim ñun nañ ko tiim, bu ko kenn denc ñun nañu ko denc. Loolu tam bi mu génnee àdduna ñun tam ñu taxaw ci taxawaay boobu, jël ko denc ko ba jour bi muy làqu, semaine bi muy làqu Daaray Xamle la jógee, dafa jógee hôpital ñu waroon ko opérer, far ni muy nooyee baaxul. Ñu ne léegi garaawul, comme nooy bi baaxul nañu bàyyaat ba beneen jour ñu doog ko opéré waat. Jour bi mu jógee hôpital laa ci jour boobu ki ñu ne sa nooyi baaxul dafa jubal ci Daaray Xamle direct. Bi mu ñëwee nëbbuñu perfusion yi, liggéey ak ñun ba ngoon mu taxaw wax ñu ay baat nañu àjjee def doo wan ñu ginnaaw. Keroog lañ ko mujjee gis ba tey. Waaw, keroog lañ ko mujjee gis. Jour bi ñu koy jaale it su ma juumul seen festival loon fes rabat, ñu ne ci kaw scène bi di jouer, ñu woo ñu tàgge ñu paa bi. Kon da nga xam ne hasard amul, théâtre moo ñu boole ak moom, te ci théâtre la ñu tàggoo dem. Maa ngi rappelé bu baax ci kaw scène rabat la ñuy jouer, ñu woo ñu téléphone nañu góor gi làqu na. Kon hasard amul, macha Allah. Waaw, ñuy ñaan Yàlla yërëm ko te xare ko ci àjjana yi gën a kawe, te ñi mu jàngal te ñu des ci réew mi fi ñu koy fàttaliku am na solo. Ndax léegi da ngay jàngal nit ki dara ba pare mu mel ni que moom moo la ko jàngal, te ñun xam nañ ñu bari ñoo xam ne dañoo jaar ci ay loxoom te duñu wax ba tudd ko, te ñun ñoo ko mujjee xam, te duñu wax ba delloo ko njukkal. Ñun at mu jot dañu koy wàccel kaamil di ko ñaanal dem ba këram defee ko fa, parce que loolu moo ñu war suñu diggante ak moom. Te nit ki boo ko jegewul doo ko xam, wala nga jege nit ki xam ko pare di camoufler. Man góor gi dama naan wàlliwu la man, Dama koy wax parce que li ko Yàlla jagleel ak li mu ko may ak xam-xam bi mu am ak dal gi mu dal ak ëmbul bi, te boo ko jegewul sax bâtiment doo ko xam. Nit la woon boo xam ne du waxantu te lu mu wax dëgg la. Man bi may toog mu naan ma tu es le meilleur comédien du monde, dama ne kii xëy na mango ji ma koy jëndal moo ko neex rek. Mais après nii maa ngi commencé comprendre, maa ngi gis loo te bi ma koy wax dama ne paa bi boobu xaw ma woon sax lu xew, ma ne paa bi daf ma bëgg nii di ma wax rek, daf may dóor rek. Mais après boo dégluwaatee sa bopp xoolaat, après da ngay xam ne lim lay wax ni am na fu mu ko teg. Te kon suñu gënee góorgóorlu, gën a jàng, gën a gëstu rek, suñu borom mën na def loolu muy mu ñu ñaanal te wax ñu ko te muy dëgg ci moom, mën naa ñëw quoi.
Macha Allah DJ, merci ci photo bi ñu may. Ah, jërëjëf. Ba tey rek ñu continuer, ban dañuy des ci théâtre, duggaguñ ci téléfilm nag, ñu ngi ci théâtre ne. Ah waaw, ban pièce nga mës a présenté sur scène mu neex la lool, wala ban pièce nga njëkk a présenté sur scène?
Waaw, man pièce bi ma njëkk a présenté sur scène mu neex ma mooy, maa ngi koy fàttaliku, muy Pa Diatta. Loolu kii la woon quoi, ci laa njëkkee jël meilleur artiste. Nawetaan la woon, maa doon interprété Pa Diatta. Boobu maa ngi nekkoon benn soof chef rebelle yi. Boobu maa ngi doon jouer Pa Diatta, daa ma wax sa olof ndeysaan. Boo gisee ci laa doon wax ay textes yàgg yay kang. Boo xoolee yu bëri yu may def ci yi may def ci njabar, textes yu bari sax foofu laa ko jëlee woon. Nga gis ne boobu dama ciy incarné rôle boo xam ne dama doon seex gën ci kaw scène bi di tux. Mu doon personnage boo xam ne dafa am lu mu maanaam sama carrière bi may duggaat ci beneen buntu, ci personnage boobu laa duggee. Moo tax pièce boobu bokk na ci li ma gën a neex. Ci lañ jël zonal, jël ci régional, dem ci national. Waaw, te ñu ngi ko jëlee woon sax Tëngéej su ma juumul. Yëpp ñu tegle ko di ko jël. Moo tax pièce man boobu mënu ma jouer lu ma gën a dàqal loolu quoi, parce que moom moo ma ubbi ci côté scène, may interpréter leneen lu dul keneen. Loolu ci personnage boobu loolu. Te li gën a tax sax ma def leneen pour mën a génn fale bañ a nduroog loolu, loolu ci la bokk. Mais naa jéem a interpréter koo xam ne soit du wax olof, olof bi leerul, pour nga xamante dinaa mën a génn sax tuuti ci imitation bay ma doon def. Moo tax boobu bokk na ci li ma gën a neex, Pa Diatta. Ñu ngi ko monté woon 2007, waaw.
Fan nga demee woon yi? Macha Allah, ñu sànni la ay gurtu ndox ak ay daq xeer.
Waaw, loolu Mbuur la woon. Mooy jour bi ma lay wax ni paa bi daf ne ma ana nga yow. Jour boobu la, parce que ki ma yóbbu woon dafa waxoon gars yi Sanekh moo fi ñëw. Bi mu ne Sanekh moo fi ñëw, Yàlla dogal ma doon imiter Sanekh. Bi ma yëgee scène bi, nit ñi xam nañ, dañuy wax ne non, kii moom la, kii du moom, duroowuñ, kii moo ëpp yaram, kii moo gën a sew. Après ñoom tam, comme Sanekh ci boppam lañ doon xaar, ñu gis beneen nit bu dul moom, après dañu découragé. Après ñu may sànni ay biteel naan ma xamoo dara, wu wàccal scène bi, yow doo nit, nangam ak nangam, ah fen baaxul genre. Après bi ñu sànnee biteel tamit, techniquement dama concentré wu, taxaw sëgg, ma sëggee rey sama yaram ba mu dee pendant 2 minutes, ñoom ñëpp ñu ne tekk. Ma jóg nag siggi ak jooy, am ay textes yu ma dugalante ak ñoom ba ñoom yuuxu yooyu ñu ma doon yuuxu, après apprécier la mujj nekk, ñu tàccu. Ma xam ne ñoom récupéré waat naa public bi, ci laa wàccee scène bi quoi.
Loolu technique la de.
Waaw, technique la, parce que comédien bi su yeggee si scène di jouer, lu ne mën na ko cee fekk. Léegi nag technique yi koy génne ci loolu, loolu la ñuy wax improviser. Parce que bu fekkente ne li nga indi rek moom nga bëgg a taxawee, su boobaa di nga wàcc scène bi ak benn gàcce, wala nga wàcc scène bi noo xamante ne du la neex, te bu subaa mën na la def naqar boo xam ne du fay ba abadan. Tey am na lu ma fa dab, su fekkoon dama topp fëggu bi wala ma mer, mën naa dem ba damay dégaamee. Mais dama leen a xamal ne am na ku ngeen ma tegoon te du moom, mais kii ñëw tam am na leneen lu bokkut ak li nekk foofu. Technique boobu laa la woon. Après dañu apprécier. Ba ma paree ba wàcc ba yéeg ci oto bi, ñoom ñëpp a daw ñëw ci oto bi, ñu naan ma doo nit, ñu naan macha Allah. Paa boobu nag ci li ma gisee ne ma ana nga, parce que gis na ni kon gis na ni dugal naa ñaari mbir yu bokkul. Lee laa ñëwee, mais am na feneen fu ma génnaat fu bokkut ak lële. Mu ne kon xëñ na kii suñ ko waxee mu dem topp boppam, mën na am dara. Kooku xaw ma lu mu doon, parce que daf ma ko wax rek wan ma ginnaaw. Waaw, xaw ma lu mu doon, mënu ma la ko wax.
Waaye loolu nga dund ko fa tey, jànkonte ak moom jour boobu, ja am na lum la jàngal.
Waaw, non, daf lay jàngal lu bari, parce que l'expérience fait la différence la ñu wax. Àdduna chaque jour école la rek. Ma daal Seck Mboro day wax ne àdduna néeg la, boo ca tàbbee tëju, day génn ñu gis la mbaa ñu ubbi ko yër la. Loolu moo ko wax te muy dëggu leer naa maanaam chaque jour lu am boo xam safaan, lu neex wala lu naqari, jàngat la. Àdduna loolu la tëddee. Yàlla dafa bind lu baax, bind lu bon, bind ko rafet, bind ko ñaaw, bind ko am, bind ko ñàkk, bind ko xam, bind ko xamul, bind lu positif, def lu.